Giñ naa ci raw di yonent bi boof nga ci lu gën lépp, te mooy lan? Ba un tasiru tanaqulan wa bi sayri wala da tuuta musayidil bunyaani. Nee ñu dem ba wan ma sama kaala turandoo, mu kaala woo wa bi wajhika fi bi wasin bàyyi, mu kaala woo ummul kitaabi bi xattiyan nuuraani. Cey baax na te tool na li yëpp na dana na plon lay langaan mu toon caag Jibril, mu dem asamaanu benneel, Adama ko teeru, ñu ni kooku kan la? Mu ni man a Jibril. Koo àndal? Bala nu ubbi mu wóor kët. Moo tax fàtte bee li ngay sexet lépp, boo jekkee ba guddi ñun la fàtte bee ngay la béyka, ñun la ubbi ma, nga ni kooku kan la? Mu ni mana. Booy ubbi ma la leen gis la de, man a wóoru ak tollu ma fii, tollu ma fii ci miir ak man nga naan bu koy def léegi daal ma loo xam parce que fii laylata allati kaana lil faari fiha alal bura waaw kon koo yeneen yëpp na kooku kan la? Mu ni mën a Jibril, da ngay wax ak ñun li nga àndal lan la? Mu ni Muhammad. Mu ni ko mbaalu buftaawal dangaa baaji asamaan. Mu ni kii ma indi mooy cosaanul bufta, mooy Seydina Muhammad Rasulullah. Ñu ne ci ñu kàcci ubbi, Adama ngi taxaw ak malaakaam. Ñu ni Maodo, Adama lu mu kii wut? Mu ni bopp ci malaaka yu bari. Adama Muhammad miinu ko te Yàlla bëggul mu complexe. Seeta rek rajo Dakar, kenn lay taxaw ci studio bi wax am 100,000 làmmiñ, ndax yenn làmmiñ ni dina tax ci 100,000 sos. Mooy film malaaka. Malaaka mën na am 100,000 làmmiñ ak 100,000 bopp. Muhammad miinu ko, muy bañ mu complexe. Adama ni ko maa lay seeru keroog borom ndaw du baa leen gën. Keroog koo yu ne yéeg na da nga plongé la ngaan mu toon caag Jibril ni tuut mu ko asamaanu ñaareel. Ñu ni kooku kan la? Muy mën a Jibril. Ñu ni ko koo ànd sariir mi foor na ba nga asamaan yi, muy sayyidul muqarrabin, mooy sëriñu Aldo Moro moomu ñu rey ca Rome. Brigade rouge jël ko denc 25 di ko duur bu xiifee bay xëm, ñu jox ko mu lekk, ñu di ko dóor ba mu neex leen, ñu xëy dóor ko 11 coups, reen nga ko teg ci ñuur, ñëw sànni buntu këram ñu njabootam mu ngoogu. Njaboot gi génn rek fekk ñu rend ko. Fekk Tijaan di ko xool ba yàgg ni lii kenn du ko def nit, waxulu njullit, mbindeef la bañ ko ko xeeb, mbindeef kenn du ko foye, rey nit doy na, waaye ren di ko teg ci dóor ko 11 coups. Cheikh Tidiane ni Aldo Moro daal su ma ko bàyyee mun ko rek Nakir di ko laajaat ñaari côté maa lay doon maa ko rek. Ah, balañ ko ceex dara jëkkër ci Seydi Laaji Malik, maam Safiyatu Ñang, yaay Alaaji Mansour, na ko Yàlla yokk leer. Ak tubaab da koo bëgg ba tudde maam Safiyatu Ñang doom. Maodo woo tubaab ba ni ko catholique, waaye dinaa la yóbbu Iliyu. Kala ko Maodo, kala ko Cheikh Tidiane wéer fa ji tubaab yee ca Tiwaawoon. Malaaka rus na faa taxaw ngir rus Maodo. Foofu la Cheikh Tidiane wéer Aldo Moro ñu foye ko ba fàtte jël te nit ku tuuti la woon, ñu foye ko. Cheikh Tidiane ni mbindeef sax boo ko dee rey, waaye bu ko foye yiw yi ngay am ci rey bi na nga ko am ca dund ga, waaye foye mbindeef nag foye ci dund la. Xoolal ni ñu def Aldo Moro.
نعاة الحلم سيروا ما صباحا دعونا نبكي الجمهور. نعاة الحلم سيروا ما صباحا دعونا نبكي الجمهور. أطاف سابي واسع فيها أطاف حول دنيانا يدور. ثم قد أحدثوا طغيانا وجورا ولا رفعوا يبقى أو يجور. كما قتلوا حرا عبقريا إلى غايات الفضلاء يسير. ثم لماذا أبعدوا عن القضايا وهم قوم لما قالوا زوروا. ومورو لا يموت بموت جسمه، فمورو لا يموت بموت جسمه. دوني فمورو لا يموت بموت جسمه. Dañu ko suul wayam lawoo bi matijay, wayam lawoo bi matijay, wayam lawoo bi matijay. ولكن أنتم الموتى صدوركم وقد مات إن جهلتم قيمة الإنسان قد آتيكم وليس لكم. كون للأبد الحق يظلم كالوالي ناجي الحق مصباح. كون إلى محمد مولنا إلى محمد نمة فصب عليه مغفرة ثم وأرسل للجنود الأمر نارا تقربهم عليها كم أريد. فكل في صعب وسعماء كلا خليفته وأنت به جدير. Te mooy sëriñu Mooro te Eesa sëriñam moo teeru Seydina Muhammad Rasulullah. Moo tax Cheikh Tidiane Sy ne, Cheikh Tidiane Sy ne inna intisaabahum ila ibni Maryam faxrun walakin laa yati bil maghnam. Taraqa borom tànk bi leen gën taraqa yeneen yépp na da noppaloo ngay la ngaan mu tontu ak Jibril ni tuut mu dem asamaan ñetteel Yuusuf a ko teeru.
Waaw, moo ko moom.
Taraqa yeneen yépp na da noppaloo ngay la ngaan mu tontu ak Jibril ni tuut mu dem asamaan ñeenteel mu sëb andal xariir mi fool na baa nga asamaan yi mu ni sayyidul muqarrabin mooy sayyidina Muhammad Rasulullah. Ñu ne siiwaay ni kat ci ubbi Idrissa ko teeru ak malaakaam. Cheikh Tidiane Sy ne Idrissa jeewawul suuf jee asamaan ñeenteel la jee. Ñu ni ko lum ko doon wut, mu ni Yàlla day bañ nga dee ni suuf rekk la mën a reye. Mu ni malakul mawti jëlal ma Idris indil ma asamaan ñeenteel dugal ko ca taal bee dina fekk malakul mawti mu reyal ma ko ba ñu xam ne maay rey suuf maay rey fii. Jibril ñëw jël Idris naaw moom ba asamaan ñeenteel mu dugal ko ca saal ba fekk fa malakul mawti. Salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Sawaay na nga tudd waay? Mu ni malakul mawti. Ah, looy dox? Mu ni yow laa fii dajeel. Ku la yónni? Sa boroom. Fu mu la yónni? Ci yow. Lu mu la wax? Xanaa ma yóbbu la. Ñu ni Cheikh Tidiane Sy waaw loolu xanaa kon Yàlla day naxe jël nit dem ba asamaani ñeenteel mu dee ni dañu koy jox añ ndeke dafay dajee ku koy rey. Cheikh ni déedéet, Yàlla du naxe, waaye su ñuy bis sàngam ngay dee soo def ci bis ba balaa ñëw dootoo xam looy def.
Yàllay bañ nag jaam saalit balaa faat mu nëbb ko ak deem pour ngir rus jaam. Cheikh Tidiane ko ci la rus ba nëbb la bis bi ngay dee su ngeen xeexee bàmmeel yaa indiwul sëriñ te buñ la sant. Taraqa yeneen yéeg na man mii ma ne Cheikh Tidiane waaw fu ñu suul Idrissa. Cheikh Tidiane ni ma Idrissa amul bàmmeel, keesug leer la ñu daaj def ci Idrissa kaste ko. Ma ni Cheikh Tidiane si lu la ko woon mu ni fat parce que fii laylata allati kaana lil muxtaar fiha alal buraaq waaw. Taraqa yeneen yéeg na dana na plongé la ngaan mu tontaat Jibril mu fëgg asamaan juróom benn ñu ni kooku kan la mu ni mën a Jibril ñu ni ko koo àndal sariir mi foor na bari nga asamaan yi mu ni sayyidu salihin mooy sayyidina Muhammad Rasulullah ñu ni siiway ni kàccit ubbi Muusa ko teeru ak malaakaam ñu teeru ko ñu sigal ko rëkkal ko juñ na asamaan nabi san seen gërëm leen taraqa borom Madina leen gën taraqa yeneen yéeg na ba nopp loo ngay la ngaan mu tontaat Jibril ni tuut mu fokk asamaan juróom ñaar ñu ne kooku kan la mu ni mën a Jibril ñu ne ko koo àndal sariir mi foor na bari nga asamaan yi mu ni sayyidu salihin mooy sayyidina Muhammad Rasulullah ñu ne siiway ni kàccit ubbi Ibrahima ko teeru ak malaakaam ñu teeru ko ñu sigal ko rëkkal ko juñ na asamaan moom la Namroos jël ni ko wut ci ca safara muy ñaan xal yu mu jaaroo te Cheikh Tidiane su ne Yàlla képp ku di jullit maa ngi lay ñaan ni nga serale safara ci yaramu Ibrahima Yàlla nga serale ci yaramu jullit yépp Yàlla ngeen ruuse Seydina Muhammad Rasulullah ñu ne Cheikh Tidiane Sy mu ne Yàlla maa ngi lay tàllal loxo nga rus yoon ci Yàlla Mamadu ci jullit yépp wa saxari naara ka bardin wa salaam wa sahilil marama fiya wa salaam. Waaw moo ki la yéene lii ndax saaga tontu na ko. Ay waay addinaa ngi tukki bi taraqa yeneen yéeg na dana na plongé la ngaan mu tontaat Jibril mu fëgg safara directeur bi kooku kan la mu ni mën a Jibril directeur bi foo àndal mu ni kii ma àndal mooy tàkk foofu. Xamoo Muhammad mooy sedd ca àjjana waaye mooy tàkk ca safara. Consolateur bi lii dugg ci gannaaw lan la moteur moteuru consolateur boo ko laalee ci biti nu muy def yow yaay lakk waaye muy yëgul nu mooy lakk nga dugal ci biir mu set. Moo tax Muhammad ay kilimat ci biir mooy yar bay dumaa safara. État yi tegale ciment bi suñu ko jëlee su ko si 100 mètres carrés ba ñu koy móol ciment ba suñu ko jëlee asalem ba ñu koy tabax ciment ba suñu ko jëlee kaso ba ba ñu koy tabax ciment ba suñu ko jëlee mooy asalem fële mooy cité fële mooy jàkk fële mooy kaso mooy pale. Parce que fii laylata allati kaana kaare fiha alal buraaq kese waaw. Yoon si Yàlla Mamadu nee na daañoo jooy jooy ba Yàllaa ko artu ñu ko dab leen dab leen nga dalal seen xel daañoo jooy Law ra'aytum ma ra'aytu la bakaytum kasiira wala daxiktum qalila. Yonent bay jooy jóge Laylatul Israa war mbaam, tiit ba war mbaam, ndax la ma gis safara, tiit ba war mbaam muy tegul, wàcc alburax bi war mbaam mu amul teg ndax tiit. Law ra'aytum ma ra'aytu la daxiktum qalila wala bakaytum qalila. Yonent bi ne la ma gis safara, su ngeen ko gisan, bu ngeen xëyee yenu seeni loxo di jooy te du ngeen xam fu ngeen jëm. Ñu ni ko lu tax? Yàlla na ci Yàlla musal suñu jigéen ñi. Mu ni gis naa ko ay jigéen te ñaare leen ko yóbbee. Ñu ni yonent bi, mu ni jigéen ñoo ko gis Yàlla di leen lakk, ñaare leen ko yóbbee. Yonent bi nee na sànni muus ak jëw. Sànni muus, muus mi bala nga koo sànni, xool xool, day jël Alaaji Ndongo mu jox ko xetam, Amad Jóob mu jox ko xetam, muus mi topp ko, Paate Jeey ñu jox ko xetam mu topp ko, xool chef de quartier bi ñu jox ko xetam mu topp ko. Xeti borom kër yëpp Yàllaa koy jël fóon loo ko muus mi ni ko toppal xetu diw, mu taamu sa kër. Joof yoor laa ko laaja Cheikh Tidiane ni ko li yonent bi wax ci sànni muus Laylatul Israa mbaa amul? Cheikh ni ma dëgg na ko. Cheikh ni ma bu xajee ci sa destin dee ko ci may nawle yi mu bàyyi dëkk ci dëkk bi taamu sa xet, xoole ko ci bindu muus. Moo tax Cheikh Tidiane Sy nee na sa doom bu jigéen day ëmb, nga yóbbu ko maternité, sage-femme yi pikir, ilimaan yi ñaan, muus may matu fële, moom amul sage-femme. Sa doom mbaa sa jabar benn doom la am, mat wi di ko bëgg rek, te xam ngeenu mat muus mi moom nga mat ko fukk, mu ëmb juróomi doom. Cheikh Tidiane Sy nee na bu ko mat bi jàppee comme néeg yi la ñuul, ku nekk mu daw wuti sa néeg di wuti lal, ndax biir bee ko jaaxal. Bu dawee kon di yuut yuuti, mu jub sa néeg nga ne mu daw wuti fële ba mujj mat wi nag jàpp ko. Yàlla ñu xoolal naa dem ca daayiratul fadile wa rahmati. Cheikh Tidiane Sy ne ca la Yàlla yi sol robb sage-femme ñëw jonkon ci geenu muus mi di ëf muus muy génne. Moom Yàlla mooy ëf. Ne ba muus ma ni mëll génn. Ne yow nga sang sa doom, moom mënu koo sang, Yàlla ne ko mar ko. Nga sang sa doom te fee muus mi moom di mar doom bi, mënu koo sang. Cheikh Tidiane Sy nee na nga sax sa doom, alhamdulillahi rabbil alamin, dem ilimaan jox la toqen nga nàmpal sa doom jox ko mu macc, mu mënta fab doomam, te doom ji war naa nag. Cheikh Tidiane Sy ne Yàllaa ko ne eh yow muus mi, gis nga lii réer ak a feeñ mooy sa weenu yaay, defal naa la ci biberon boo xam ne sa baay du ko jënd ci benn bitik. Min bayni farsin wa damin labanan xaalisan saa'iqan li saaribin. Yàlla jéey muus ni ko sa weenu yaay ngi te amagul xel kat, mu ni ko yóot ci ko mat, Yàlla di ko sa takkalum soow. Seex ne balan koo xeex naa damaa lëjël tàggale ko ndeyam di ko sànni sa àll ba, ku ko romb toog ci jooy ba dee. Tee ngaa xalaat ci ko dee yoonu ndeyam ni ko nampal, ëpp na muus.
Fil ardi ajnaasun min dawaab. Da koo woy, da koo woy. Cheikh Tidiane Sy ne fil ardi ajnaasun min dawaab wa kullu jinsin jaa fil kitaab. Ma ne Cheikh Tidiane Sy waaw, bu dee sàcc sa ndawal la, ah ndax danaa ko laaj. Ma ne ko bu muus mi dee sàcc sa ndawal nag ba mënatulaa nekk moom ci kër gi. Cheikh ni ma bul sànni ca àll ba mukk, danga koy def ci saako boole koo ci doomam yóbbu marché jën mbaa bu sori. Waaye fab muus wat ci kër sànni ay doomam, nit ñi topp ci ku fa romb mu dee jooy ba xëy dee. Cheikh Tidiane Sy ne bala ngaa xeeb muus la xoolal sànq leen saa ci biir da ngay éewi sa laaxu soow sa jabar wuti sànqal marché ba ñëw fa mu koy décorneté di la wan sànqal si nga demee ci éewi sa laaxu añ ndeke yow Yàllaa ngi éewi sa sànq leen yi laax te sa sànqal si te yow yëgoo ko. Kon ñu ne ji dafa nga ne yaa ci sa barab gan gee fi ne ndeke yow millions yi sànq leen fi bu sànqal si tuuroo bala ngaa am 15 minutes Yàlla dina leen ko déey te di leen ko téléphoné di leen ko wax ci rajo ñu àndandoo di ko rom si la leen ko déey ëpp na tuut. Fil ardi ajnaasun min dawaab wa kullu jinsin jaa fil kitaab. Taraqa yeneen yéeg na moo tax sànni muus baleen ko. Ba noppaloo ngay langaanu mu tontu ak Jibril te sax beneen secret muus jinne bi fàbbe bu jubee sa kër bëgg a fàbbe sa doom bu ko wund jooyee du dugg. Te ñee ne doom Yàlla dañoo jox wund yi ci neen jinne waxul ci ñaar garab gayndeek muus fu mu ko gis tekki. Moo tax Yàlla ne gannaaw ba ñu leen di gis te du ngeen leen di gis naa fab wund yi sànni ko seen kër yi bu naree fàgg seen doom yi te seen jikko da leen a jigee bu ñu ko fa séenee daw. Taraqa yeneen yëpp na fil ardi ajnaasun min dawaab wa kullu jinsin jaa fil kitaab. Taraqa yeneen yéeg na. Waaw, yéen ma di leen laaj ci jooy muus muy sànni ak ni nit toll nga bëgg ni noonu na nit mbaa yéenewu ko teraanga.